Matar Sylla Xari Joob Ngoone Mbeng yaay jël Juuf Saare nge Juuf Saare. Matar Sylla Xari Joob Ngoone Mbeng yaay jël Juuf Saare nge Juuf Saare. Ajaratu Awa Silla maam saw jeene yaayam saare nge Juuf Saare. Ajaratu Awa Silla.
Ngeen def waay. Thiaw. Ni
Matar Sylla Xari Joobe ni Yàlla ko dogal. Ku nangul Yàlla dogal doo sonn doo jaaxle.
Ah, toogaay bi jekk na, waaye man awma toogaay neem toog na ma sax, waaye du ma fi yàgg ndax mbir yi yegsi na ba noppi. Xam naa ni jot ngeen information yi ndax géej fii laa bokk, waaye géej nañ fi mu toll. Sama waa ji Ablaye, ñëpp xam nañ ne am na élection yi fi jotoon a jàll, Yàlla am lu mu si dogal, waaye yii bokkul ak yi passé. Yii élection législative li ñu war a jëm pencum ndaw réew ñi fële ca l'Assemblée nationale, mu nekk quatrième position liste nationale. Te li ko fa yóbbu ñëpp xam nañ ne parité tax mu nekk quatrième, mais moo waroon a nekk deuxième. Léegi nag ba Yàlla dogalee mbir yi ñëw ba noppi, li ma bëggoon mooy la 30 si kattanu Yàlla ak mbaaxam, balaa ñuy jël suñuy wax di ko jox doomi jàmbur mu ñuy yóbbul, ñu jox ko suñu doom jii di Ablaye, jege ñu lool, bokk su ñun, mu doon suñu surga. Nangu naa doon suñu surga. Nit ku ne yónni ma, ma dem doxal la. Fu ma lay doxal ensemble, lu ñuy séddale mu dem jëlali ñu ko andil ñu, lu ñuy yónnee mu jëm doxal ñu ko andil ñu. Kon kooku jar naa vote. Ablaye moo fi ne si kenn ku dëkk Yoff ne si liste nationale, ñu war laa voter nga dem ensemble.
Sëñ bi waaw, ñun dey loolu nga ko fekkoon ñu di ko waxtaane.
Ndeysaan, xoolal Dëgg la.
loolu. Loolu suñu mbiru bopp la. Ablaye moom lu mu soxlaa ñun ñoo ngi si, surtout maa waa Gambie sa code bii ngay gis.
Fi
ñoo ngi si 100 pour cent. 100%. Dama bëgg a ndëgg suñuy jigéen, muy suñuy soxna yi, muy suñuy yaay yi, muy suñuy papa yi. Nañ xam ne mbir mi mbiru Yoff la, du mbiru Ablaye Diop Sarr.
Mu ngoog.
Képp ko jàppale di nga xam ne Yoff nga jàppale. Te nag ñun ñoo ngi seen ginnaaw, ñoo ngi seen kanam. Guerre bi ñoo koy jëkke, ñoo koy mujj. Incha Allah bu Yàlla defee lu muy def, Yàlla nañu Yàlla may ndam. Ñu teel a jog, teel a vote yi, teel a xaar résultat. Waaw.
Waaye
lii waa Ngor bi naan teel a yàkka.
Teel a sóor, teel a yàkka.
Teel a añ.
Teel a noppalu. Ñu gagné daal massivement.
Massivement.
Dem kasi 4 0 8 heures 8 ñu voté gagné massivement. Ah, kilifa gi.
Waaw, mooy dëgg.
Xam na ma ne fii moom Yàlla kilifa gi moom.
Waaw.
Booy bii moom xam na ma ne attaaya ka fi bàyyi.
Waaw, maa la kat.
Moom xim rek ka fi bàyyi.
Non, man moom dinaa si wax.
Ah, ngoog kon moom.
Parce que ñoo fi ñu jàppale laa ci sax mooy jëj.
Ah.
Ah waaw.
Alhamdulilah.
Yaa ngi ñëw si këram.
Fii la bokk moom xam na ma ne fii moom këram la.
Dëgg Yàlla moom bu ñuy jàppale moom.
Seetal loolu.
Boobu ñëwagul sax yow, waaye xam Da ngay wax Assane Taw xam na si dara ilmu Maam Maodo.
Kenn xam. Ñooñu jege nañ ko loolu, boo waxee loolu ut ñooñu seede baax na.
Assane Taw rek Malick. Boobu mu ngi dëkk Asalem Grand Yoff.
Dëgg la.
Kon jàppale ko yàgg naa jàppale waaye.
Wallaay doomu am yokk dëgg gënal.
Lu wóor.
Dégg naa ko mu wax mu ne bu dee buy politique dina taxaw jeunesse Yoff, bu politiqueul dina taxaw jeunesse Yoff, bu demee ba mënatul a taxaw jeunesse Yoff dina uti ku taxaw jeunesse Yoff. Loolu dégg naa ko mu wax ko. Kon kooku moom politique taxu kaa jàppale waa Yoff, moom day def rek te Yàlla.
Man moom lenn laa la si dolli wala leneen. Dama leen dëgg Yàlla te du affaire politique li ma lay wax.
Dëgg la.
Alaaji Sarr bu muy jàppale waa Tungu boobu du affaire politique. Boobu dama naan sax waaye xamuñu ko, man pour man sa dëkkul Yoff.
Ndeysaan.
Boobu Asalem Grand Yoff lañ ko doon fekk. Abdoulaye Diouf Sarr si élève bi muy xëccoo maire si laay dégg ñu naan Yoff la dëkk. Te bi mu ñuy jàppale boobu kuddu la nekk, moo yoroon kuddu.
Boobu kenn xamu ko.
Boobu waa Yoff Tongoor xamuñu ko, waa Yoff xamuñu ko. Man bi muy xëccoo maire laay doon laay dégg ñu naan Yoff la dëkk ak dëkkul Yoff. Mais yàgg naa jàppale waa Yoff, justement rawatina nag mbëru Yoff ak waa Tongoor.
Sëñ bi fii moom sax xel na fi dal moom. Fii bu ñëpp defee ni ñun waxuma massivement mais Sénégal maa la ñu wax. Waaw, Sénégal maa la ñu wax.
Yéen daal li ñu leen di wax mooy fi ngeen drapeau bi ngeen sol moom lañ sol. Diop Sarr moom ah sa kaw sa kanam rek incha allah.
Moo tax fa ma jëm daal mbay mi la ma àndal ba ma waxee jox ko mu wax delloo ma dóor bal bi mu tàkk la ma am jël.
Kon de kon ñi ngi àgg kon sa yoon ba rek.
Waaw.
Incha allah. Yàlla leen Yàlla defal jàmm.
Kii de bu ma ko toppee bu jëloon parole de fi ngeen ni fi naan élection yi day passé ngeen door a xam ne muy wax.
Matar si la xari Jóob ngoone mbeng yaay jël Juuf Saare nge Juuf Saare. Matar si la xari Jóob ngoone mbeng.